Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Dak Médina TV. Tey nag ñu ngi waat fii nga xamante ne mooy Gueule Tapée, dañ leen di topp la safar si ba tey. Ñu ngi fii nag tey ci Gueule Tapée, ci Ndaamal Daaru. Ñu dugg rek ñu xool waa Ndaamal Daaru tey lan la ñu indil ci safar si. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Ñu ngi fii ci Ndaamal Daaru ci safaru tey bi, noo ko gisee?
Waaw, ñu ngi lay fay abi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant ki nga xam ni mooy sëñ Mountakha Mbacké. Safar Ndaamal Daaru bi nag, bii mooy 11 sixième édition ñu koy def ci ndigal ki nga xam ni mooy suñu ndigali waajur rek ak suñuy kilifa, ku ci mel ni Soxna Khady Ndiaye ak ñoom Binta Mbaye ak ñoom Asma Góor, Ibrahima Ndongo. Ñu ñoo ko sos ak Mbaye Ndiaye ak xale yu góor yi fi nekk rek. Bii mooy sixième année bi nag. Depuis boobu ba léegi nag, safaru Ndaamal Daaru bi, muy Tijaan, di Murit, di Xaadir, di Laayeen, xamewuñu kenn, ñëppay génn def si seen doole. Te loolu defe naa sëriñ bi moom, ku ko lebal naaj mu fay la ker. Képp ku ci def sa dërëm rek, Yàlla la sëñ Tuubaa fay. Ñu ngi waajal màggal gi nag, ñu dem fa ci jàmm, ñëw ak jàmm. Jërëjëf.
Waaw, gis nañ ne yow yaa yor këll gi. Noo ko dundee noonu rek?
Waaw, këll gi de xanaa bëgg sëñ Tuubaa rek, parce que def naa màjjal maam ku rëy du ko def. Depuis dem ba léegi nag man maa ngi màjjal, mais ay client VIP laay am, ñëpp ñu may sarax 10 000, 5000. Xam naa sama jëmu ji xeebu ji nag taxul, mais bëgg sëñ Tuubaa rek moo tax. Ñi ci képp ku ci def sa dërëm rek, Yàlla la sëriñ bi fay ci barke sëñ Tuubaa. Maa ngi gërëm nag waa Dak Médina, di la gërëm yow Abi, di gërëm Maas, di gërëm toute l'équipe de Dak Médina. Jërë ngeen jëf.
Ba léegi rek ñu ngi nii ci Ndaamaatu ci wàllu organisation beeg berne bi. Ki ñu taxawoon nag mooy Fanta, moo yor mbiri. Fanta, noo gisee tey safar gi?
Waaw, safar gi moom, wax dëgg Yàlla, ni lañ koy defee chaque année. Wax dëgg Yàlla, di pour liggéeyal sëriñ bi rek lañ ci jublu. Wax dëgg Yàlla gërëm te fii moom, xam nga ñu ngi ko tuddee Ndaamal Daaru. Kon bu ñu liggéeyee sëriñ bi war nañu. Wax dëgg Yàlla, safar gi moom ab yokkute rek lañ ci gis, ndax lépp luñ ci defoon daaw, bu ren jotee dañuy gis day gën a yokk. Même bu dekkee yoro, bu dee dernière minute sax, Yàlla dina la jox loo ci def, ndax rek ngir liggéey sa koo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, liñ koy liggéeyal moo ko gën a mënal boppam. Kon boo koy defal mbiram, war nga cee mën a sawar.
Waaw, ba léegi rek ñu ngi Ndaamal Daaru, fi nga xamante ne mooy safar gi fii la amee tey. Waaye gis ngeen faal bi ni muy def ak café gi, ñu laaj ko nu mu ko gisee.
Waaw, maa ngi tudd Iba Sow. Waaw, nekk fii Gueule Tapée, nekk ci diwaanu circuit Jawaahi bi Asbaari Sarair bi nga xamante ni suñu kilifa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ci nekk. Waaw, ñun moom ñu ngi fii, ñun ñooy waa Gueule Tapée, di waa Ndaamal Daaru, waa ëttu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, waaw.
Waaw, ba léegi ñu ngi ci Ndaamal Daaru rek ci safaru Gueule Tapée bi. Ki ñu taxawal nag mooy Ibrahima, jëwriñ Ibrahima. Nuyu nañ la, ziar nañ la. Noo gisee safaru tey gi?
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla, barke borom Touba, barke borom Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal. Waaw, di santaat, di am mbégte ci safar gi nga xamante ne teewe nañ ko ren, muy sunu septième édition, ñu koy feete, di ko màggalee sëñ bi. Waaw, di ci sant mboobu taalibe yëpp, incha Allah rabbi, ñu ngi ziar ñëpp baax, waaw.
Tey mooy ñaata édition ci safar gi?
Ñu ngi ci sixième édition su ma juumul, ñu koy màggal boobu ba léegi nag. Wax dëgg Yàlla, mi ngi gën a jëm kanam daal. Waaw, ndax mbokku taalibe yëpp ñu ngi ciy sant seen bopp, te ñu ngi koy seen, ñu ngi ciy yëg sëñ bi bu baax daal, waaw.
Jërëjëf.
Adja Khady Ba Ndiaye. Ah, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, jul ci Seydina Mohamed, di sant borom màggal gi, ñoo ngi ci daal di ñaan Yàlla eggale ko. Dugg na ci bisimilah rahmaani rahim, di ñaan Yàlla eggal ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Tey ñaan Yàlla di ko fekke at mu ne, ndax at mu dikk gën a neex, macha Allah, at mu dikk rek gën a neex. Waaw, xol yi déggoo rek, xol yi déggoo rek, ndax Sëriñ Tuuba mooy Alaaji Malick. Kon ñu ñëpp benn lañu, def ceeg sotti ci la rek, lépp ci ndab li la jëm. Xanaa ñaanal leen rek seen taxawaay yàgg, te ñu gën a ubbi seeni xol, gën a juboo, doon benn. Loolu laa leen ñaanal ci barke Cheikhul Khadim.
Waa, xanaa sant Yàlla rek, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di kontaan trop nag. Waaw, ci fekke giñ ko fekke rek jar na sant Yàlla. Waaw, di sant sëñ Touba ba mu bari doole ak sëñ Fallou.
Waa ngeen def seen nduróole ni tamit.
Waa, lii yëpp sëñ Touba ko waral rek, mu ngi noonu. Di ñaan Yàlla rek gudd fan ak wér ak fekke ba chaque année rek Yàlla di leen yombalal loo leen ko defee, ndax yéen sanuy doom ngeen te kenn gënu leen, ndax da ngeen takku, farlu, booloo, xol yëpp nekk benn. Moo tax chaque année rek muy gën a neex. Waaw, ndax sëñ Touba amul tànku gannaaw, tànku kanam rek, chaque année day gën a yokk.
Maa di ñaan, di leen nuyu, di leen sant, di ñaan Lii ngeen di def, yal na ngeen ko def at yu baree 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 bare, ànd ak wér ak wérle, gudd fan, mujj ga rafet. Yal na leen Yàlla fay. Lii moom bu leen ko bàyyi mukk, ñëpp a ci kontaan. Fii koñ bi ak koñ bi yëpp benn la, ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñu ngi sant bu wér, jërëjëf. Ah, dina ñaanal rek nag, nan gën a góorgóorlu rek ca kanam rek, ndax sëñ Touba amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am.
Salaamaaleykum mbokk internet Dak Médina, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ziar. Dañ ñu ngi waat fii fi nga xam ne mooy safaru Ndaamal Daaru gi, toog ak Kader Kara. Kader Kara, ku ko gis xam ni taalibe Cheikh Modou Kara la. Dañ koy nuyu rek. Kader, ñu ngi leen nuyu.
Sédéko sédéko safaru baam sa sin jaanatu moom laay ubbee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, maa ngi lay siyaar.
Waaw Kader, da nga ñëw safaru Ndaamal Daaru, ñëw nga fi nga xam fi nga doon fréquenté, Kader.
Fii laa yoroo, fii laa jaare ci daara ji. Fii moom toj naa ko, miin naa ko daal fii. Te yow xam nga ci dara. Waaw, fii la lépp xewee. Waaw, fii la ñu jàngee way ci barab bi, fii la lépp xewee. Waaw, barke Cheikhul Khadim.
Ba pare nekk koñu Ndaamal Daaru.
Ndaamal Daaru.
Ngay taalibe Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni.
Waaw.
Waaw, loo ñuy may rek.
Waaw, xam nga tey bu ñu nee Ndaamal Daaru kay, maanaam taalibe Cheikh Modou Kara ñëw fii, jaar fii ci daara ji, jàng fii, sikar fii. Kon yàlla na ma dellusiwaat fii comme ñëpp.
May ñu dara rek.
Murit ndegam amee nga fetal, demal wuti bal, te bal 00 ca gën. Ndegam danga taamu kéwél, yore nga fetal, ma amee bal, li ñu dese wuti kéwél, bun ko amee yóbbul al muntaqa kenn la wala may boobu.
Ah Kader, kontaan nañ ci yow, lépp fii la xewee. Yàlla na sa jàmm yàgg. Jërëjëf.
Waaw, kon ba léegi mbokk yi, ñu ngi nii ci safaru Ndaamal Daaru bi. Suñu maman bi nag gis nañ fi li mu fi def tey yëpp nag, donc ñu jox ko kàddu gi. Maman, noo def?
Maa ngi fi rek. Xanaa di sant Yàlla, di Khady Ndiaye laa tudd, Adja Khady Ndiaye. Di sant Yàlla, di jël julli ci Seydina Mohamed, di sant Xaadimal Moustapha mi nga xamal moo waral lii lépp tey, ndax dafa ni nañ ko santale Yàlla, moo waral safar gii. Buñ ko bu weer bi xasee ba feeñ rek, benn fan ba muy commencé ba ñuy wàññi, moom la ñuy wàññi ba 18 safar. Macha Allah, ñu koy feete nag, bii mooy sixième édition. Macha Allah, ñun waa Gueule Tapée Ndaamal Daaru, ñun ñëpp benn lañu. Mag ñi dañuy génn, xale yi dañuy génn. Dañ koo commencé ak bisimilahi rahmaani rahim nag, di ko eggale ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant Yàlla bu wér a wér nag, di julli ci sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que fii ñun ñëpp benn lañu. Bañ nan ko ba koñ yi sax dañuy rey naan Ndaamal Daaru moom ñëpp dañoo àndandoo nekk benn. Même bu tabaski jotee sax noonu dañuy def, ñëpp ay nuróole. Kon nag Yàlla nañ ko teewe ay at yu baree baree bare, dund ba suñuy doom di ko def ci barke Seydina Mohamed, barke borom màggal gii.
Waaw, kon ba léegi rek ñu ngi ci safar gi. Maman, nuyu nañ la, ziar.
Ñoo ngi leen di fay, ñoo ngi leen di fay bu bér, ñoo ngi leen di fay, di ànd ak yéen ci contentement bi ñu am ci safar gi. Kontaan lool ci yéen, wax dëgg neex Yàlla, ndax ñun murid dañoo amul lu dul Serigne Touba Xaadimu Rasul. Wax dëgg neex Yàlla, ñu commencé ko nag di ko def, te Yàlla nañ ko yàgg def ci barke yonent bi. Gueule Tapée amul koñ bu deful safar, amul koñ bu deful safar ci Gueule Tapée. Macha Allah, ñun ñëpp a ngi def safar, di ñaan Yàlla màggal gi, Yàlla bu muy sunu mujjantalu màggal, Yàlla nañ ko màggal ay ati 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 at, tubaar fakàlla, macha Allah, te suñ ko fekkee Yàlla nañu ko tal.
Waaw maman, noo def?
Bismillahi rahmaani rahim. Man mama Koddu. Waaw, sant Yàlla, yéen tam di leen sant, parce que chaque année gis nañ seen taxawaay. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk wërsëg bi ak sutura bi, barkeel télé bi, mu nekk ay kii yu bëree bëree bëri ci barke Alxuraan. Lépp rek sëñ Touba moo ko waral rek, bis bi sëñ Touba rek moo waral lii. Yàlla nañ ko fi toogaat at yu bëree bëree bëree, Yàlla barkeel leen, bàyyi leen ci liggéey bi, bàyyi leen ci place safar bi daal mi ne dara jeexul daal, kontaan nañ daal ci yéen.
Fas yéene rek madda madda bu gàtt rek ci bésu safar bi nii rek, te Serigne Touba rek tax. Am di wa shukri liman kulli bihi sara lahu ridan doona soxatin inda sarsara lahu sanaa'i wa ridwani bila suxatin musxaada min dali awsara lahu sanaa'i wa ridwani bila suxatin musxaada li min bani daymaani awsara Inna lazina ila sarsara xad xasadu ziyarati faaraho daarayni aw saara. Ñu jóg ñun te fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Ko xam Yàlla xam yonent bi, liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul. Jërëjëfati.
Suñu mbokk internet Dak Médina TV yi, tey li leen indiloon fii ci Ndaamal Daaru mooy safar gi. Macha Allah, safar gi neex na, ñëpp kontaan nañ. Ñu ngi leen di jox beneen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.